2000 ci ay enseignants la gouvernement bi wax ni ñoom la ñuy jël ñuy ay jàngalekat ngir ci école yi. Jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo ci fare ci privé bi, ñoom ñi nga xam ne nag am nañu ay CAP ak ay CAP, nee nañu nag fi mu ne nii li ñu bëgg mooy li ñu wax ku am lu ëpp 30 at doo ci bokk, ñu yëkkati ko ba mu àgg 45 at wala sax ba ci 50 at, bu ko defee ñoom ñu mën cee dugg bokk ci. Dañuy déglu ci loolu Abdoulaye Ba ci micro Mouhamad Abba Bayo, moom mi wax ci seen tur.
Suñu souci mooy recrutement bi nga xam ne état bi lancé nañ ko, muy 2000 enseignants. Léegi ñun ñu amoon ci yaakaar, wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne dañuy nekk ci école privée yi, am suñuy diplôme CAP, dañ ci amoon yaakaar bu baax a baax, yaakaar ne loolu bu amee ñun ñëpp wala ñu ci gën a bëri danañ ñu permettre ba ñu mën a dugg ci fonction publique bi. Léegi nag, à notre grande surprise, ñoom bu ñu lancé recrutement bi, donc dañoo limité âge bi, def ko 18 à 35 ans. Te la plupart ñi nga xam ne dañu am diplôme professionnel, donc balaa ñuy am diplôme professionnel boobu, lu mu bon bon dañu am 35 ans ou plus. Léegi nag ñun lu ñu doon sollicité état bi mooy daal lu mu tuuti tuuti âge bi ñu yokk ko, yóbbu ko ba lu mu bon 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 45 ans wala ba 50 ans, pour permettre ñi nga xam ne tey dem nañ ba ëppale 35 ans mën a bokk. Te également ñoom boo dégloo seen discours, dañuy wax dañu soxla ñi nga xam ne ils sont des professionnels, ñi nga xam ne am nañ expérience ci wàllu jàngale. Te yaakaar naa ñi nga xam ne am nañ expérience ci wàllu jàngale mooy ñi nga xam ne dem nañ nekk ci école yi, nekk ci ay at ba am seen diplôme CAP. Yaakaar naa ku bëgg expérience wala jàngale bu ñoŋ, donc boo leen sàkkee rek ku li nga séentu, yaakaaruma ndax mu yomb. Sàkku ci état bi mu xoolaat mbir yi, jëm ko yaatal ba ñëpp ñu ci bëgg a bokk rek bokk ci, incha Allah.
Waa ministère nee nañu 2000 la ñuy jël, waaye fi mu ne nii li bindu 50 000 la, di lu bari lool ci ñi nga xam ni kon ne ci la ñu war a tànn. Am na nag ñu doon ñaxtu ni jot ci plateforme bi ba mën a dugg dafa jafe. Njort li moo doonoon ni nag song gi ñu ko songandoo moo taxoon mu fot ba léeg-léeg nag mu gëmm lànk bañ a tee dem. Loolee nag daal dinay jeex fi mu ne nii, problème bu ñu réglé la, problème mu technique la. Loolu la waa ministère de l'éducation nationale wax nu Idi Sow.
Ministère bi ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi daal dina xamle ne réseau bi moo waral yile gàllankoor, waaye fi ñu toll nii nag lépp a ngi daal di jaar yoon, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Souhaïbou Badiane, mooy directeur bu ressources humaines ci bile ministère.
Xam nga plateforme bi ñu ngi ko commencé bërki démb à 15 heures. Biñ ko defee 15 heures, entre 15 heures ak 21 heures, mooy 9 heures ci guddi, enregistré nañu toll ak 9000 inscription démb. Comme serveur bi Senum SA, mooy bi ñu daan woowee ADE, moo ñu héberger Senum bi, ñu amoon quelques problèmes de réseau foofu, mais biñ ko constaté, biñ leen woowee, toute affaire se sant réglé nañ ko. Fi ma lay wax nii, jege nañu 60 000 inscrits. Loo xam ne yaa ngi ko ubbi barki démb ci ngoon, fii nga toll ne nga nekk 60 000 inscrits, yaakaar naa ne boobu amoon problème du ñu yegg foofu.
Ministère bi daal dina tamit indi ay leeral ci critères yi ñu tënku ngir daal di def bile recrutement.
Waaw, xam nga jàngale bi am na ci ñoo xamante ni ñu ngi leen di jël par concours, te concours yi ñu def jàngale yëpp benn dépassé wu ci 33 ans. Ñun ci recrutement bi ñun ñoo ko yóbbu ba 35 ans. Fonction publique mi ngi recruter à partir de 35 ans. Wax dëgg Yàlla, recrutement boo gis da koy encadré par âge. Mënoo ko ubbi noo xamante ni di nga recruter nu mu la neexee, parce que carrière lay def. Yaa dégg nga problème décisionnaire yi ngay dégg nii, mooy ñi nga xamante ni dañ leen recruter après 35 ans ak coono yu mu am. Bien que def am nañ ci ay solutions yu ñu ci andi, mais recrutement bu nekk day am ay critères, te ñi ñuy recruter ñëpp pour que ñu dem ci dëkk yi sori yi la. Donc critère âge bi am na solo, critère santé bi am na ci solo.
Recrutement bi lee soxal lu war a toll ci 2000 jàngalekat ngir daal di régler déficit enseignant yi ci biir njàng meek njàngale mi. Daal di nañu ko door ci 23 ci weerum janvier bi, mu war a jeex ci 1 fan ci weerum février bii ñu jëm.
Ñoom jàngalekat yi, seen mutuelle de santé bi nga xam ni ci la ñuy bindu di ci mën a fajoo am nay jafe-jafe bu baax a baax, donte nag tey jii yegg nañ ci 6000 yoo xamante ne ni bokk nañ ci organisation boobu. Nag ni jafe-jafe yi bëgg na gouvernement bi jàppale ko ci ba ñu mën cee am problème, ba mën cee am saafara. Bokk na ci nag wutal leen màkkaan moo xamante ne nii nag da leen koy jox, jaare ko jombul ci patrimoine bâti di SOGEPA. Léegi ñu ànd ci ak leerale Mouhamadou Abba Bayo.
Gën a ñoŋal qualité njàng mi, daal di si dugal ay politique sociale ci wàllum wér-gu-yaram, moo nekk lu soxal mutuelle de santé de l'éducation. Insa Mané mooy njiital conseil d'administration ak secrétaire général bu Fédération nationale des mutuelles de santé fii ci Sénégal.
Waaw, beneen 1000 ak presque 900, loolu adhérent kese la. Cent ayants droit yi, parce que dañ gis ne tout ce qui ni ñuy wax maladie professionnelle ci enseignants yi, même état du ko jël en charge d'une manière particulière. Syndicat dañ def seen xeex.
Mais ba léegi on n'a pas pu prendre en charge maladie professionnelle des enseignants. Ñu créé suñu mutuelle bi pour que enseignant boo feebaree nga bañ a jaaxal, parce que yooyu kese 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 yaa war a jël sa charge. Mutuelle dinañu appuyer conséquemment.
Bile organisation sociale buñ dul fayeku dara, jàngalekat yi ñoo si dugal seen koppar.
Ci plan santé, lu gën a garaaw mooy garab. Xam nga garab dafa cher. Mën ngaa def 3 mois, 4 mois, un an même doo def ci analyse, mais doo mën a def sa famille ak sa jabar ak yow un mois am leen garab. Te bu ne yow kese la, sa salaire dina métti. Moo tax ñu ne léegi dañu seet suñu grand mutuelle bu ne 100 la, yow nga fay 50, mutuelle fay la 50. Donc loolu lañ doxalee pour que enseignant mu am sañ-sañ di dem hôpital.
Ci loolu nag, mutuelle de santé yi dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yu bari, bu ñu sukkandikoo ci Instant Mané.
Mais balaa presque dañu am problème de siège. Pour le moment dañu loué pendant plus de 20 ans, ñu ngi loué. Aujourd'hui dañu bëggoon gaañ bu ñu ñëwoon ministère yi ñu xam suñu jafe-jafe pour ñu jàppale ñu am siège, parce qu'il y a le patrimoine de l'État, bâti de l'État. Waaw, on a droit à ce patrimoine de l'État, parce que ñu defoon état bi lañu jàppale. Donc il faut que état gëstu ñu ci loolu.
Ñu nekk ci 46 département fii ci Sénégal, mutuelle de santé de l'éducation ubbi na ay buntam mboolem salarié yi nga xam ne noppi nañ ngir sàmmonteeg texte yi nga xam ne moo ko tënk ci wàllum doxalinam.
Jërëjëf Abba Bayo. Jafe-jafe yi ba tey ak waa Sébikotane ñi nga xam ne nag dañ leen yëkkati ngir saxaar gu gaaw gi gu courant gi mën a jaar foofee nag wuti jam ñaajo. Ña ca dëkke ca diwaanu Sébikotane nee nañu nag ñoom yàkkamte nañ fi mu ne nii ñu jox leen seen kayitu kër, ndax mooy doon firnde ji gën a wóor ni sukkandiku nañ ci lu téye nañ lu wér. Loolee nag ñu ni ci 1300 lu ko ëpp, 50 rek fi mu ne nii ñoo jot seeni notification, te lool tuuti na lool te mi ngi bëgg a yàgg. Collectif taxawu sunu moomeel ni nag dinañu tàmbali ay manifestation tey jii. Li ñu njëkke woon mooy janoo ak taskatu xibaar yi. Sunu bos nga ca woon, Abdou Diouf Diagne.
5 at ngi nii ñuy daw ci ginnaaw seen ay kayitu kër ak nag ñu daal di ñoŋal bërëb bi nga xam ne nag fa lañ fas yéene dem. Ñi nga xam nag dañoo loru ci ñaareelu phase bi ñeel train express régional la ñaawlu nag tànqamtalu gi nga xam ne APIX daf leen koy tànqamtalu.
1360 impacté tey Sébikotane. Bu ñu commencé joxe kayit, wax dëgg Yàlla, dañ ko war a mun a baral comme nu ñu joxee kër yi bañ ko doon joxe loowu kër yi. Mais tey ci 3000 yooyu liñ ci joxe matul 50 ci kayit. Moo loolu tappale la, ndax kiy bind kayit ay la yéen, ki bind 50 kayit yooyu mooy bind li ci des. Kon war na mun a baral loxo tey, mais mu jox ñu kayit ñu am téye. Ñaari site de recasement yi nekk fële ca Lac Rose ak bi nekk Yeba, nañu fexe defar ko ni mu gën a gaawee avec toutes les commodités.
Mer ba futtu ñoom ñi leen nag ñu jàpp ne dàquñu benn yoon nag ba amal ay yëngu-yëngu ngir nag ñu daal di wut ay saafara si seen jafe-jafe bile.
Ba mu ñëwee ba léegi benn yoon la ñu toog wax ak moom, amaatul. Kon dañuy ñaawlu loolu, ndax nag waxtaan defe naa ci lépp fa lay mujj. Kon war nañ ko mën di def périodiquement, mais tel n'est pas le cas. Kon dañ jàpp ni ñi fi jógee sax ñoo leen gën a xarañ ci baay fànn boobu. Fi mu toll ni tembe prévoir nañu wàcc tali bi, def sitting, doxu ñaxtu ca gouvernance, def doxu ñaxtu ca direction APIX, def doxu ñaxtu ca gaar bu mag ba Ndakaaru, pour ñu dégguñu. Bàyyiwuñu sax ba ci biir seen terre bi xalaat nañu fa. Dañ koy wax parce que tamit bu terre bi dawee, ñun ñoo tax terre bi daw, parce que ñun ñoo sacrifié wu joxe suñu kër.
Amal ab gaar ci Sébikotane bokk na tamit ci sàkkuteef yi nga xam ne impacté yi daal di nañu koy teg ci taabal ji. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. Kaolack, ñu bokk ci comité départemental bu Kaolack ak Fatick ci Croix Rouge, ñoom nag ñoo jàpp ni yorinu kër gi moo desee rafet ni mu waroon a demee, ba tax fi mu ne nii nag ñi ngi taaxeerlu diirub 4 9 weer yoo xam ni jotuñu dara. Loolu nag ñu bëgg nag ay leeral yoo xam ni day jóge ca direction générale ba. Fatou Mbow.
Comité départemental bu Croix-Rouge bu Kaolack ak bu Fatick nag daal di ñaawlu gestion wu présidente nationale bi nga xamante ne daal dina jéggi dayoo loolu, am njàqare lool ci seen ëllëg. Agent yi nag di sàkku ci état mu indi ay mission d'inspection ngir saytu boobule organisation. Juma Okor Sène moo nekk njiitalu comité départemental bu Fatick.
Gestion bi moo jaaduwul, ñun ñëpp xam nañu ne jaaduwul parce que nu mu koy gérer moo baaxul. Moo tax ñu interpeller état, c'est le premier ministre, le chef du gouvernement, muy yónnee un inspecteur d'État à la Croix-Rouge, ñu inspecter Croix-Rouge nu muy inspecter établissement public yi, Nu muy inspecté ministère yi, mu ñëw Croix-Rouge, xool Croix-Rouge nu muy doxee. Ñu xam ne lii moo fa nekk. Croix-Rouge bii waroon nañu ko yàgga dindi ki fi nekk booba.
9 weer sans salaire nag doy na tax ba ñuy sàkku nag ci état bu Sénégal ci li xew ci boobule bërëb.
Ñu ngi ci 9 mois de salaire yoo xam ne kenn fayu leen. Donc loolu la ñu wax ne trésorier général lu mu wax tegu ko fenn, te loolu amul.
Ay réclamation bu ci jóge nag fu nekk ci ñeel wàllum transparence, jaayum carte gi, jaayum oto yi ak yeneen.
Kon li école yi doon fay, fan la dugg? Loolu la ñu laaj bu ñu mën a am arriéré de salaire ba tollu nii. Jaay nañu fi ay oto, conseil d'administration réunir, jaay nañu fi ay groupe électrogène, ay matériel inondation yoo xam ne yépp def ko jaay te amul benn réunion conseil d'administration bu ko validé.
Ci situation bu ni mel, membre comité départementaux yu zone centre bi nag, Croix-Rouge nag di sàkku ci état ci lu jëm ci wàllum renouvellement comité départementaux yi, naka noonu tamit ak bureau national bi lee. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Sinthiou Mbaye Ladji dëkk la bu nekk ca commune bu Koussan ca département Goudiry. Foofee nag ay sàcc yu bëggoon a yeewi jurug jàmbur nag mu jóg ñoo am leen teg moom ba dagg benn loxo ba, yóbbu nañ ko sax kër docteur. Loolu nag jaaxal na lool waa gox ba. Pape Ousseynou Diallo.
Askanu Sinthiou Mbaye Laaji nekk ci commune bu Koussan nalawutuñu ba yandoor. Sàccum jur gi nag moo leen sonal. Guddi aljuma jàpp samedi, ay sàcc daal di nañ dugg ci benn gétt. Benn bruit moo tax ki nga xam ne moom mooy borom jur gi nag daal di jug, mu xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sàcckat yooyu. Ñu tolloon ci ñaar, ñu daal di ko gaañ-gaañ bu métti. Ñu jël ko rawale ci centre hospitalier régional bu Tambacounda. Amidou Mbow mi ngi ñuy raconter naka la mbir mi demee.
Moi, si je montre pas la force, et lui, il va sauver. Moi, j'ai rien sur
Dama dégg bruit rek ma génn. Ba ma génnee, ma gis sàcc yi ñu ngi yore li nga xam ne moom la ñuy wax hache. Après kenn ki mu ne ma ñëwal. Man yoruma woon dara, moom mi ngi yore woon lu ñuy wax hache. Après ma jubal ci moom, nu ma jubalee ci moom rek ci la ma gor. Mu gor ma nag, dagg sama loxo bi. Après maak moom ñu daanandoo, ci lañ ma jël rawale ma hôpital.
Bien coupé la main, c'est à gauche, il reste pas grand chose sur la main.
Li ñu mel indi li nga xam ne moom mooy débat ci lu soxal ñàkkum karange ci département ba Goudiry, ba tax na réseau ñi nga xam ne ñoom ñooy sàcckatu jur yi ñu jàpp ni dañuy opérer de manière régulière ak organisée. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Léona Niassène am na ñu fa yàq yàq goo xamante ne ni tax na nag maire bu Kaolack ci boppam ni dana porter plainte ala xam conseillers municipaux yi nga xam ne nag ñoom ñaawlu nañ bu baax a baax jëf jooje, di sàkku ci kilifa yi nga xam ne nag ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu doxinu yoon nag ñu fexe ba ñu ko def ñu mën leen a jàpp te yoon jëkk ci mujj ci. Dañ ciy déglu ci ñoom Sidi Traoré, mooy président commission environnement ca mairie ba, ak Fatou Mbow.
Problème yu amoon ci suñu alal boo xam ne ay nit yàq nañ ko, tojate nañ ko, alal yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay millions la. Sëriñu moomu ko, ñun conseillers municipaux yi ñoo ko voté, ut xaalis ci askan wi ba mun a jënd lu mel ni pelle bu mel ni ay 600 et quelques millions. Nee naa lu xew muy ziar, muy gàmmu, ñun dañoo tàmmoon di dem. Def nañ ko Medina Baye, def nañ ko Touba, Kaolack. Bi passé ci lañ ko def Léona Niassène. Foofu la problème bi amee. Loolu mooy territoire bi. Donc ay nit ñëw, xamuñu fu ñu jógee, xamuñu lu ñu bëgg, xamuñu ku leen yónni, ñëw tojate suñu matériel boobu. Mooy xew-xew yu mel ni lu mel ni ay gàmmu, ay ziar, ñu tàmm di si def suñu loxo, di si def suñu alal, di fa yóbbu suñu matériel. Loolu yëpp ñu tàmm koo def. Waaye bii yoon liñ doon def ñu defaat ko, ñu ne ñu lu tax ngeen def ko benn vraiment problème. Donc comme que loolu am na, yàqal nañ ñu, xamuñu ku ñu yàqal. Tant que conseil ñi nga xam ñoo délibéré woon pour mun a jënd loolu, dinañ porter plainte contre X si procureur de la République. Nañ jëlaat suñu avocat altine, mobiliser leen, yóbbu suñu plainte au niveau du procureur de la République. Ñoom nag ñooy xam kan moo def lii, kan moo deful lii. Mais ñun en tout cas ñuy xaar yoon jox ñu wax dëgg Yàlla suñu ak yelleef, parce que lii moom waratu fi am. Te incha Allah du fi amati. Parce que tam dëkk bi tam il faut que am ku ko moom. Askan moo ñu fal, nañu sàmm leen suñu alal. Su fekkee suñu buggee sàmm alal bi, ñoom ñu yàq alal bi, il faut que wax dëgg Yàlla yëf na ñu waxtaanee ko si naka yoon rek, incha Allah.
16 minute gannaaw 9 waxtu ci biir réewum Sénégal gi yëpp.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Donald Trump, président Amérique bi faluwaat, moo teqale nag kiy am nationalité ak ki ko dul am.
Waaye nag constitution bi li mu wax ci 14e amendement bi mooy ku juddoo Amérique rek américain nga. Moom nag nee na loolu daf koo bëgg a soppi. Sunu naataango Sénégal bi nga xam ne avocat la foofee nag di maître Malick Diop nee na loolu moom mënu koo soppi, ndax décret mënu fee dindi loo xam ne nag ñi di ci constitution bi la sax, te la koy dindi luy diis lay doon, ndax nag fokk trois cinquièmes chambre des représentants, deux tiers sénateurs ak deux tiers des états ñoom ñëpp àndandoo ci muy doog a sotti. Te loolu nag ñu bëri foofa yaakaar nañ ni du am, moom ci la bokk. Ñu déglu ko.
Kii li président doon wax, peut-être que daf doon xap nit ñi, wante ñu am nañ ci yaqin ne loolu warul mën a nekk. Pour ñu am def proposition boobu, il faut que deux tiers yi, ñaar ci ñett ñu nekk, war nañ ko voter. Sénat bi aussi, Sénat bi ñoom 100 nit lañ. Sénat bi aussi, il faut que 67, moom ci mooy ñaar ci ñett ci Sénat bi war nañu voter loolu. Loolu moo jëm ci proposition bi. Suñu demee ba def proposition bi nag, ñu ne léegi dañ koy ratifier, dañ koy dëggal. Du ñu voter rek, léegi il faut que ñëpp signé ne lii léegi changé nañu kii bi. Mais boobu temps ñan la ñuy oo? Ñi nga xam ne bu fàtte ne États-Unis 50 états la ñu am, 50 la ñu wax, mais yenn ñi amuñu droit de vote. 50 yooyu nan lay demee? 50 yooyu da ngay gis ci 50 états yi, 38 états, 38 ci 50 yi états yi, ñoom ñëpp dañu voté dañ ci war a d'accord. Nga ñëwaat ci Sénat, nga ñëwaat ci congrès bi. Donc mu nekk loo xam ne lu diis la, yombul ba nga xam ne liñ ci mën a wax daal mooy ne niñ ko gisee daal, amuñu yaakaar que ne loolu dina war a mën a am. Loolu peut-être que lu muy xëpp nit ñi la rek, parce que moom la doon campagne, te gis na ne am na ñoo xam ne ñu ko jàppale ne su waxee loolu dañu mën ne dañ ko jàppale moo tax. Mais yaakaar ñu ne ci loo xam ne pratiquement ci loo xam ne ndax loolu mën a dëgg, yaakaar ñoon diñu am.
Ñu yem fii fàttali li ci gënoon a fes bokk ci gouvernement bi xam la ni 50,000 nit fi mu ne nii nag bindu nañ di jàngalekat yi nga xam ne 2000 la ñu war a jël ci ñoom. Ñi ci fare ci privé bi te am CAP ak CAP ni ñoom bëgg nañ nag ñu teq li nga xam ne ni nag mooy 35 ans yi yóbbu ko ba 45 ans wala 50 ans, waaye loolu mel na ni ñoom nee nañu du mën a nekk. Si bi xotaan ñi ñu yëkkati woon nag ngir deuxième phase u TER bi, ñoom mere nañu bu baax kilifa yi, ndax boobee ba léegi seeni kayitu kër mënuñu cee jot. Kuréel ga tudd Taxawu Sunu Moomeel ni dinañ tàmbalee manifester balaa yàgg. Waa Croix Rouge Kaolack 9 weeri payoor la ñuy laaj, loo xamante ne ni nag dañoo jàpp ni.
Championnat local ci wàllum Ligue 1 nga xam ne ni ki tey dañ doon dabu lu toll ci fukkeeli bëccëg bi naroon dox ci diggante Tëngéej ak Jaraaf, ñu amal ko niki tey ca stade Ngalandou Diouf. Moom Jaraaf nag daal di dabu bu baax ci boobi jogante, ndax 3 bal ci 2 moom lay daal di Tëngéej mi mu fekki. Mame Massayer Gueye, Serigne Mokhtar Koyte ak Pape Abdoulaye Wali ñoom ñooy daal di doon buteuru boobi jongante. Muy rafetlu bu baax a baax ni match bi tëddee, moom Malick Daf di entraîneur Jaraaf, donte li nga xam ne moom moo di ñaareelu bi mu encaissé neexu ko, waaye itam dellu si na ci coow li ñuy dégg jamono ji ci diggante clubam di Jaraaf ak défenseur am boobi di Adama Wade. Ñu teewlu ko.
Jaraaf Tëngéej moom ay match choc la, match yu neex la. Équipe bu joué premier rôle daaw mooy champion. Donc on s'attendait à jouer un match difficile, te match boobu je pense que vraiment gis nañ ko. Te boo xoolee entame bi, Tëngéej moo njëkk a teg bal bi suuf joué, te je pense que logiquement aussi ils ont ouvert le score. Mais après j'ai demandé aux gosses ñu bañ a affolé, ñu calme, ñu continuer jouer comme on l'a fait, parce que je pense que jóge nañu Afrique, am na ñu fa jàng te war na mën a jëriñ servir. Bu ñu ragal li ñuy def, nañ jël jouer, et puis ils l'ont fait. Je pense que après revenir nañu au score, continuer nañu jouer, marqué nañu deuxième but. Je pense que après gis nga troisième but bi ci combinaison bi dugal nañ ko. Mais après li ci am solo mooy li ma dugg neexul man bii bu ma jël dernière minute, loolu mënu ma neex, parce que doo mënee 3-1 adversaire ngay reculer sa camp di jël but yu bett yooyu. Je pense que loolu moo ma ci naqari, mais sant Yàlla, xale yi def nañ ñu leen sant, ils ont joué, ils ont gagné, mais dañuy am humilité, ñu xool lu ñu war a corriger, ñu corriger ko pour préparer les prochains matchs, incha Allah.
Absence Adama Wade bu bëri ñu ngi wax naan da ngeen am ay problème.
Ak kan?
Adama Wade.
Problème ak jour ñun ñuy gagné di gagné nekk champion, benn xale bu ndaw bu ñëw di indi problème pour lan? Benn xale lan la indee problème? Da ngay jouer, sa morom yi di jouer, boo joué wul nga dem muñ, mais boo ngay nangu li sa morom yi di jouer, c'est ça. Mais ban problème moo am? Y a pas de problème entre nous et Adama. Ça, il a joué, on a encaissé des buts. Depuis que la paire axiale est là, l'équipe est bien, défend bien, on encaisse moins de buts. Mais vous l'avez vu nous tous, comme la ñuy bëgg a jël benn problème def lu amul problème, arrêtons.
Moo doonoon Malick Daf, entraîneur Jaraaf, kon ak ndam loolu yi ñu am gannaaw ba ñu fekkee Tëngéej FC daan ko 3 bal ci 2. Ñoom seen boor sax di waa Tëngéej FC.
Daanaka bile tàmbalik championnat, ay jafe-jafe ba tey ci lañ daal di nekk, ndax bi la yoon mooy seen juróom-ñaareelu match yoo xam ne amuñ ca ndam. Ki nga xam ne nag moom moo di coach intérimaire bi, gannaaw ba équipe bi tàggoowee ak Sidat Sarr, di Badara Sarr, jàpp na ni équipe bi gannaaw ba mu dugalee dellu ginnaaw bi mu dellu ginnaaw moo waral match bi tëddee ni. Ñu teewlu ko moom itam, moom Badara Sarr.
Je pense que ni li doxul mooy ni ñu ñëwee si deuxième pàcc bi daal, deuxième mi-temps bi. Jaraaf dafa ñëw ak ngelaw li, parce que tey ji première mi-temps bi ñoo amoon 1-0. Après, xam nga xale yi généralement suñu xawee am benn but rek, instinctivement dañuy xaw a reculer. Même première période dañu leen waxoon bu leen reculer, mais malheureusement dañu reculer, alors que xamoon nañu si période boobu peut-être amoon nañu opportunité dugal deuxième bi nga xamante ne au moins mun na nekk break bi, mais malheureusement defuñu ko. Ci deuxième période nag, Jaraaf aussi bi mu ñëwee ak ngelaw li ànd ak moom, vraiment teg def pression si défense bi. Là li ñu waroon def mooy jéem a garder ballon bi, jouer dans les pieds, mais malheureusement dañuy def ay perte de balle yoo xamante ni qui nous ont coûté cher quoi. Mais tey jii li am solo ba am solo te mu gis ko mooy que mun nañu améliorer quoi. Je pense que dans l'état d'esprit aussi mu ngi fi woon, amoon na fi. Léegi nag du nekk lu yomb quoi li ñuy gaaw a dindi, mais quand même nekk na loo xamante ni c'est possible, possible na pour ñu def dara quoi.
Mu doonoon Badara Sarr kon, moom mi entraîneur intérimaire équipe boobu di Teungueth FC, gannaaw ba ñu daanoo ci match en retard bu fukkeeli bëccëg bi foofee ca Ngalandou Diouf, 3-2 moom leen Jaraaf daal di daan. Jaraaf ak ndam li kon daal di gën a dellu si ci li nga xamee ni moom moo di course titre bi, ndax moom fàttale ni ñetti jongante en retard moom la daal di amandi jamono ji ñuy wax ak yéen. Ni ki tey mu amal benn bi, nga xamee ni kon dellu si na bu baax a baax ci li nga xamee ni kon moom moo di course titre bi, gannaaw ba nga xamee ni moom Jaraaf dana amalaat beneen jongante en retard, mu nar ko amal ci biir semaine bi, daanaka mercredi kon moom lay daal di doon, gannaaw ba nga xamee ni mi ngi nar a dalal kii di Casa Sports ca stade municipal bu Yoff. Bu ñu desee ci match dabu yi ba tey, 11eelu bëccëg bi itam daañu ko dabu niki ëllëg dimanche, mu nar a dox ci diggante Pikine ak ki nga xamee ni moom moo di Guédiawaye, di derby banlieue bi nga xamee ni itam fës na loolu ci bi championnat. Waaye nag muy ñaari équipe yoo xamee ni ba tey tànk gi ñu war a teg wala gi ñu bëgg a teg ci championnat bi tegaguñ ko. Li ko waral moo di ay contre performance yi ngi daal di amal, moo waral ñu jàpp ni match bu am solo itam la nar a doon. Moom Youssouf Bodian dellu si na ci présentation boobu derby.
AS Pikine nekk jamono yi ci 14e place bu Ligue 1, am lu toll ci 10 poñ ak benn, maanaam ñaari ndam, juróomi match nul ak ñeenti défaite. Pikine daal di ñàkk ñaari matcham yu mujj yi ci championnat bi, am occasion kon daal di relancer wu ci kanam publicam ngir fexe kon ba sore suufu tableau bi. Ki muy jonganteel di Guédiawaye Football Club moom dina jéem a am ñaareelu ndam bu tegloo. Ñoom junkoom yi ñetti ndam la ñu amagum saison bi, ñeenti match nul ak ñetti défaite. Ndaw Ansou Diadhiou yi ñooy 11e ci classement bi. Am tamit beneen match retard bi dox seen diggante ak Jaraaf bu Ndakaaru. Ñu fàttali ni saison bi passé, Guédiawaye Football Club dafa jël point nul bi fële ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Foofu sax la ñu délocalisé woon match boobu waroon am ca stade Alassane Djigo. Ci retour bi ci Amadou Barry, GFC daal di am ndam 2-0. Ci juróomi match yu mujj diggante ñaari équipe yi, AS Pikine gañew ci benn yoon dëkkandoom bi nekk tamit wujjam di Guédiawaye. Derby bi dox at bu nekk diggante Pikine ak Guédiawaye, di ñaari club yi gën a fës ci banlieue bu Ndakaaru, dina xumb lool, waaye tamit léeg-léeg ñu gis ay xëtkat diggante supporters yi. Ba tax na kon Ligue Pro bi daal di sàkku ci ñaari camp yi ñu daal di doxal fair play ngir benn fitna bañ a am ci match bu am solo boobule.
Youssouf Bodian ci présentation boobu derby ci diggante kon Pikine ak Guédiawaye. Ma ngay daal di daanele ak Ligue Pro. Ligue Pro bi nga xamee ni kii di Amsatou Fall, di directeur exécutif bi, moom dellu si na ci taxawaay gi ñu bëgg a amal ci wàllum organisation, bu ko defee benn coow du daal di am, rawatina ci boor supporters yi. Mënees nañu ko teewlu, moom Amsatou Fall, ci micro Moustapha Fall.
Pikine Guédiawaye jëloon nañ disposition yépp ba woo ñaari club yi, parce que ñaari club yi li amoon daaw dañ si bàyyi xel, parce que tubaab dafa ni gouverner c'est prévoir, maanaam booy bu fekkee ne da nga nekk njiit, da ngay am gis-gis bu ñëwagul, mooy anticiper. Ñun nag ñu woo ñaari club yi, xamal leen ni ay club bu banlieue lañu, xamal leen ni yenn yi élitu banlieue bi, te xamal leen ni également club yu am solo la ci banlieue bi. Donc war nañu xool yan matuwaay la ñu war a jël pour que véritablement li amoon daaw bañ a am. Mais ñoom ci seen bopp, ñoom ñoo ñu ñaan, ñu ni ñun nag dañ leen di ñaan nañu may Guédiawaye ñu ñëw ak 200 personnes.
Jàppoon nañu sax 100 personnes la ñu ko, mais comme ñaan nañu ni dara du fi am, parce que jël nañ disposition yépp. Disposition bu si ëpp solo bi mooy ci visiteur bi dootul nekk ci tribune découverte bi, day nekk ci tribune loge, nga xam ni bu footballee ba pare day ñu jaar nii, parce que football ba pare traverse terrain dem fu supporter bi Pikine yi nekk, kooku mën na indi ay jafe-jafe. Même seen wàllu dugg dañ ko changé seen wàllu dugg, te kooku ñu ngi si remercier Pikine, parce que ñoom ñu ngi jël ay matuwaay pour que véritablement coow bañ a am, te am nañu yaakaar ni dem jàmm dina am, incha Allah.
Amsatou Fall mi directeur exécutif bu Ligue Pro ci derby banlieue boobu ñu nar a amal ni ki ëllëg, muy dabu 11eelu bëccëg bi ci diggante Pikine ak Guédiawaye lay daal di doon ca stade Alassane Djigo. Ñu des ci football local bi ba tey, waaye bi la yoon national une, nga xam ne fële ca stade bu Yoff, kii di Yëgo ma nga fa doon dalal kii di Builders bu Patte d'Oie, daal di koy daan nag 1 bal ci dara. Daanaka ndax sax ci jeexitalu match bi, ba mu desee 2 simili, ci la waa Yëgo daal di jiital ci boobi jongante, mooy ci mujj cee am ndam. Ma des nañ ci teewlu seen entraîneur adjoint di Mamadou Ndoye ci micro Moustapha Fall.
Boo xoolee, joué nañ premier mi-temps bu tane, après demeewul noonu parce que football day am loolu. Mais bi ñu demee mi-temps vestiaire, ñu defaat discours bi, changé waat dispositif bi, après aménagé waat équipe bi, changement yi ñëw, après mu payé quoi. Après ñu dem ba si biir, comme te ñun ñëpp ay techniciens lañ, ñu xool affaire bi, clé match bi, xam ne fii lay jógee, loolu lañ teg. Après booy bi day xaar bal bi deuxième poteau rek, après bu ñëwee mu passe ko mu dugg quoi. Objectif Yogo, incha Allah, yàlla na Yàlla def jàmm, Yogo yéeg Ligue 2.
Loolu mooy seen
mooy objectif.
Noonu la ñuy jaarale wutali ji bitim réew, foofu yi nga xamee ni ñu ngi fay amal itam ay jongante yu am solo, lu ci mel ni ca Angleterre. Ni ki tey ñu wëyal li nga xamee ni moom moo di 23e journée bi. Mënees nañu jàpp Everton bu Idrissa Gana Gueye mi doon titulaire, daanaka sax amal ca di récupération, moo gën a fës ci jongante bi. Waaye Iliman Ndiaye itamit bokk na ca ña gën a fës, ndax 1 bal ci dara bi ñu daan moo fa jaar ak penalty. Bournemouth ci borom daal dinay daan Nottingham Forest mi nekk ci ñetteelu place bi, 5 bal ci dara moom la koy daal di daan. Liverpool ci borom di woy ci li nga xam ne ni moom moo di doxalinam ci championnat bi la yoon. Ni ki tey Ipswich la daal di daan 4 bal ci 1. Mën nañu jàpp itam Newcastle mi fekki Southampton daan ko 3 bal ci 1. Arsenal daan Wolverhampton 1 bal ci dara, ak Manchester City mi nga xam ne moom dafa daal di daan Chelsea bu Nicolas Jackson mi doonoon titulaire 3 bal ci 1. Moo waral ci wàllum classement bi kon ki nga xamee ni moom moo di Liverpool ba tey moom mooy daal di féete ci li nga xamee ni moom moo di boppu classement boobi, fas ca loolu am 53 points, jiital kon 6 poñ yu dox seen diggante ak Arsenal, donte moom Liverpool ba tey am na benn match en retard. Ca Espagne, 21e journée la ñuy doxal jamono ji ñuy wax ak yéen. Ñu jàpp ne Real Madrid ma nga jiital Valladolid 2 bal ci dara, doublé Kylian Mbappé moom moo fa daal di jaar. Séville ak Espanyol dañu daal di témbo 1-1. Ki nga xam ne moom di Villarreal bu Pape Gueye fekki Atlético Madrid rocc fa benn poñ, ndax dañu nul 1-1 la ñu daal di def. Comme Betis mi fekki Mallorca daan ko 1 bal ci dara. Kon jamono ji nga xam ni moom Atlético Madrid dafa daal di am point du nul ca digganteem ak Villarreal, daanaka Real Madrid moo ci nar a profité ak victoire bi nga xam ne ma ngi koy daal di gën a jege, di gën a conforter li nga xam ne moom moo di place am. Ca France itam, jamono ji ñuy wax ak yéen, Paris Saint-Germain ak Reims ña ngay jongante, 1-1 la ñu defagum, 20 simili moom moo ca daal di des, ak titularisation Khvicha Kvaratskhelia bi nga xam ne fës na loolu ci biiw Ousmane Dembélé bu njëkk bi. Waaye ci ginnaaw moom Reims dafa daal di égaliser, rawatina seen gardien de but bi di franco-sénégalais Ivan Diouf mi indil problème bu yaatu yaatu ñi di waa Paris Saint-Germain. Waaye ci ngoon si, Monaco dafa daal di daan Rennes 3 bal ci 2, Lamine Camara ma nga woon titulaire. Strasbourg itam daan Lille 2 bal ci 1 ak passe décisive bi nga xamee ni kii di Habib Diarra daal dina ko fay am. Ñu jeexal ko ca Italie ak Atalanta mi nga xam ne dafa fekki Como bu fef Cesc Fabregas daan ko 2 bal ci 1. Napoli daan Juventus 2 bal ci 1 ak biwu njëkk Randal Kolo Muani ca équipe Juventus bu Thiago Motta. Jamono ji ñuy wax bi la jogante, 4 simili moo ci des ci diggante Empoli ak Bologne, 1-1 la ñu defagum. Kon mbokk yi, ñu daal di yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, rawatina sport weekend. Jaajëfal leen ci ànd gi. Matar Samb moo féete woon ci wàllum xarale bi, Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon ci njàpp.